Saa su ne ñu am mbégte ak kontaante daal di ànd ceeg toujours le roi de la médecine traditionnelle du monde, muy kan? Suñu sëriñ, suñu xalifa, le roi de la médecine traditionnelle, muy Alaaji Thierno Moule Sow, le king all the kings, le maréchal, le brodé de l'empereur toujours. Waaye nag ma ànd ceeg ki nga xam ne moom mooy sama consoeur journaliste bu mag bi, Oumy Ndoye. Macha Allah, toujours ñu nekk fi rek ci li nga xam ne moom mooy entrée sëriñ bi, comme ni ñu amee habitude di ko def, nekk fii ci VDN 3 bi, en face li nga xam ne moom mooy plage bi, nekk à côté de terrain jamono. Di fàttali li nga xam ne numéro téléphone bi nga xam ne moom nga mën a jotee Alaaji Thierno Moule Sow, muy 78 137 47 19, di 78 137 47 19. Macha Allah, mi ngi noonu toujours mu nekk li nga xam ne moom mooy arrivé sëriñ bi, mu nekk événement bu mag comme ni ko patient yeeg taalibe yeeg téléspectateur yëpp di ko xaare. Macha Allah, muy sëriñ xale, sëriñ physique, sëriñ sañse, sëriñ doole. Macha Allah, ma ànd ceeg sama consoeur Oumy Ndoye. Kon nag sëriñ baa ngi noonu di ñëw, nekk ci VDN 3 bi.
Waaw Ngoné, comme ni nga ko waxee, maa ngi lay nuyu, di nuyu waa TMS TV yëpp, di wax ni rek nag ñoo ngi tey la mardi 22 mars. Sëriñ bi nag, xam nga ni mardi mooy jouru jël si garab. Ñi nga xam ne dañu ñëw consultation itam dañuy ñëw. Jour bi nag di jour bi nga xam ne nit ñi ci la ñuy ñëw pour ngir def seen traitement, mu jëf jinne ñii mu jox leen garab faju bu jeexee. Mu mel ni kon nekk na loo xam ne léegi miin nañ ko, waaye képp kuy ñëw ci kër gi rek miin nga ko. Mardi noonu la fiy demee. Mu nekk nag bés boo xam ne itam ñëpp dañ koy xaar, ndax tey ji ku sa garab jeex sudul mardi mënoo ñëw. Sa garab bi nekk lu am solo, ndax tey ji buñ la fajee génne la say garab bi, daanaka ñoom ñooy mottali liggéey bi. Boo nekkee sa kër mooy tax dootuñu la jege, mooy tax yenn yi des tu guddi yeeg yu ni mel yu la toppoon, garab bi di ko dindi ndànk-ndànk. Moo tax mu am solo ba tax mu nekk rendez-vous boo xam ne kenn du ko rate. Sëriñ bi nag agsi na, macha Allah, ci oto bi nga xam ne taalibe Daaru Laahi International ñoo ko baaxee woon ngir seen xër ak bëgg giñ ko bëgg, ànd ak lieutenant Diop, ànd ak champion Konaté, ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy garde rapproché di gérer lépp loo xam ne mooy sécurité am, di ko def nag ci anam bu rafet, macha Allah. Ñu ngi leen di nuyu yéen waa sécurité, di leen sant, di dalal kon sëriñ bi. Ak seen nag moo ngi nii si otoom di waaj a génn, la xalif général des jinne, la xalif général kulu médecine traditionnelle, the king of the king, borom bëtu Allahu Muhammad, borom kun fayakun, moo ngi nii Seydi Sow. Mu mel ni nag ni mu ko tàmm defee rek la ko defee, daal di sañse lu rafet, sañse lu riche, moom sañselog bi.
Macha Allah, Oumy Ndoye, fi nga daane laay yëkkatee. Mi ngi noonu di sëriñ xale, sëriñ physique, sëriñ doole. Mi ngi noonu sañsaloog le marabout de tous les temps, yaakaar naa le meilleur marabout de sa génération, ñu naan ko le king all the kings, jàmbaaru l'islam. Mi ngi noonu, mi ngi noonu le mbrodi alpulaar, sëriñ xale jàmbaar jaa ngi noonu. Macha Allah, le phénomène de l'univers, ki nga xam ne moom mooy toog ci àdduna wërngal këpp, toog ci Afrique, toog fu nekk ci àdduna bi, di jàkkaarloo ko monde entier. Macha Allah, Thierno Moule Sow, foo ko woo ci àdduna rek, yaakaar naa ne mu daal di ñëw def intervention. Yaa xam ci ñetti Thierno Moule Sow yi, yaa xam nga am jafe-jafe, yaa xam lépp rek loo xam ne lu la mën a dal ci àdduna, soo woowee ki nga xam ne moom mooy Thierno Moule Sow, l'infrarouge qui détecte les mauvais esprits, mu daal di ñëw def intervention ci saa su nekk. Waxuma la ak ñun ñi nekk ay taalibeem ci saa su nekk, waaye nag yamul foofu, mu nekk marabu bi nga xam ne dafay innover ci saa su nekk. Yaakaar naa ne marabu bi nga xam ne moo ngi ci vite fait yi, nekk ci t-shirt yi, bague miracle yi ak big yi, Stylo yi nga xam ne macha Allah, da xale yi dañ daan def ay examen di am ay problème, jinne di leen ruubee ci saa su nekk, di leen indil ay tolof tolof.
stylo yi.
Nit ki ñu signé loola loo xam ne macha Allah nga signé ko ba pare toog di ko regretter. Nit koo xam ne macha Allah yaa ma gën a xam xale yi examen def demande, jinne di la ruubee ci saa su ne ngay am ay problème. Macha Allah, moo nekk marabu bi nga xam ne dafay utiliser li nga xam ne moom mooy xelam, comme ni tubaab yi amee seen xel di créer ay avion, téléphone, leneen leneen. Moom nag noonu lay defee ci saa su ne, day jël xam-xamam, maanaam ne da koy foowee, lu mu ci xalaat la bu ko defee rek macha Allah mu daal di raw, lu mu ci xalaat bu ko defee rek mu daal di sotti. Gis nañ ko ci vite fait yi ñuy naan, ñuy diwee, ñuy sangoo, vite fait yi nga xam ne macha Allah ni nga xam ne dañ daan toog possédé, góor ñi nga xam ne seen biir yi da daan néew yi di jëm kaw, di lekk ay nopp, lu nekk ñu koy lekk, naan maa ngi nii madame temps yi moo may ginaaral.
Ñu naan biiru ginaar, fekk biir bi jàngoro la.
Mi ngi noonu, ay jàngoro kase la, surtout jigéen ñi nga xam ne dañuy, góor ñi nga xam ne dañuy yor ay benn jabar, ñeenti jabar, ku nekk di def say kurtu karta. Loolu yëpp nag sëriñ bi moo ñu ci dimbali, dimbali jëleen ci li nga xam ne moom mooy vite fait yi, dimbali leen ko ci li nga xam ne moom mooy volcan yi, waaye nag dimbali na nit ñi ci li nga xam ne moom.
Mooy cuuraay volcan jooni jooni yi nga xam ne dëmm ñemew ko, jinne ñemew ko. Kon nag mi ngi noonu toujours.
Faj nit te du la jox nga takk téere.
Dara, macha Allah.
Dara.
Mi ngi noonu toujours. Mi ngi noonu ci grand Jibs.
Jinne waxloo ko nag. Lépp lu mu defoon mu wax ko, ku ko yebal mu wax, luñ ko defloo mu wax. Mu mel ni loolu fii rek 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 la am. Roy rek du nuroog piir, toppandoo gi bëri na, waaye xam nañ ne kenn du xalif général.
Kenn du xalif général Oumy Ndoye. Courant du moromu batterie, ni ma koy waxee ci saa su nekk, tubaab du moromu naar, bu ko yebee rek xonkaay baa tax. Waaye nag ku ne xam ne ne suñu waa ji moo fi nekk, les frères rouges, ndax yaakaar naa dañoo toogoon ci internet bi di mbele mbele bëri na de, waaye yaakaar naa ne ñëpp dem nañu vaar. Ñëpp dem nañu vaar, dañoo mujjee noppaliku, macha Allah, te xam ne kii moom moo fi ne. Yaakaar naa ne ay ati at at, yaakaar naa ne loolu du ay naxe Chaque jour balaa ngaa mën a faj rek nga ne na caméra yi tàq, mu jëflanteeg jinne yi, di jëflanteeg dëmm yi, xale yi nga xam ne dañoo possédé, macha Allah, mu ñëwaat indil leen ay big, ndax xam nga ne xale yi ñooy donc magu mag ëllëg, macha Allah, war a yor réew mi, war a nekk ay étudiants yi nekk fee université.
Lu yàgg dëgg la.
Da ngay gis ñi nga xam ne nekk nañ fa ay maire, nekk nañ fa ay pa, ndax lan? Li nga xam ne jinne yi ak kii di leen di indil ay musiba ci saa su nekk. Jàng bi du sotti chaque année rek, macha Allah, yaakaar naa ne ñu gën fa yàgg. Waaye nag bu ñu amee li nga xam ne macha Allah moom mooy big yi rek, yaakaar naa ne dina leen jàppale bu baax a baax ci li nga xam ne moom mooy mauvais esprit. Kon nag jaaraama Thierno Moule Sow, les frères rouges qui détectent les mauvais esprits. Toujours ñu ànd cee ki nga xam ne moom mooy Konaté, waaye ànd cee ki nga xam ne moom mooy Serigne ci volant bi. Toujours tamit Jóoba gi noonu. Kon nag ñu ngi ciy ànd ak borom Faajuru ak Youssou Ndar Ndar bi, macha Allah, nga xam ne da koy zoom normalement.
Ak sa doom Youssouf.
Kon nag ñi ngi noonu toujours, gis ngeen ko. Toujours les chaussures en tigre, gis ngeen ko, foulard en tigre, le chapeau en tigre, macha Allah, mi ngi noonu, sac jip bu baax, macha Allah, laal 4x4 jib bu baax, jib su coloke bi nga xam ne taalibeem yi nga xam ne ñoom ñoo nekk international, kon ñoo ko jëndal. Kon nag
Waaw, ngoone, mu mel ni sëriñ bi bu wàccee li lay njëkk a xeeñ mooy parfum bu neex. Macha Allah, loolu signature am la. Waaw, day sañse ba mu rafet, gàddu saagu markam, def monturu jamaawam, macha Allah, yore kurusu xaalisam, noonu lay jàkkaarlawee ak patient yi ngir rek jëflante ñoom comme ni ko tàmm di def.
Macha Allah, comme Oumy Ndoye ni mu ko waxee rek, ñun suñu sëriñ moom mooy sëriñ sañseloog. Li ma koy wax ci saa su nekk, heure bi yeewoo sañsologie lay jaar doog a ñëw. Moom mooy borom baatin bu diis bi, macha Allah, moom mooy borom bëtu Allahu Muhammad bi, borom yaramu alxuraan bi, borom faajuru naajuru. Gis ngeen ko noonu mu defati rek grand bu boom rek, gis ngeen ko noonu, bu jaune bu baax bu tuuru, def ay daaminaam bu baax bu mucc ayib, ni ñu ko xamee rek habitude di ko def. Sëriñ bi sañse moom, yaakaar naa ne kum ci botte bokkal ëtt rek, yaakaar naa ne di nga fëx bàyyi ko fa. Kon nag mi ngi noonu la mborodi alpulaar, mi ngi noonu di ñëw, jàmbaaru lislaam, gaynde ci biir gaynde yaa ngi noonu, gaynde ci digg mandeng mi ngi noonu. Waaye tàcculee ma sama waa ji, les frères rouges qui détecte les mauvais esprits, Thierno Moule Sow, xaritu kun fa yakun, Thierno Moule Sow waaye kun fa yakun, moom moo jubóog boromam ba bu ne yàlla wii, yàlla ne wii, bu ne yàlla non, mu ne yàlla, yàlla ne non. Kon nag mi ngi noonu, jàmbaar jaa ngi noonu, yàlla da ko jox xam-xam, jox ko baatin, yaakaar naa ne boo xam ne jox ko kenn ci àdduna, mu mën a jàkkaarloog nit ñi nga xam ne dañoo possédé ay mauvais esprit, muy jàkkaarloog moom ci bëtam yu tedd yi nga xam ne Allahu Muhammad lañ ci def, ñuy daanu di yuuxu di vibrer ci saa su nekk. Kon nag mi ngi noonu, jàmbaaru lislaam a ngi noonu, ki nga xam ne moom moo demoon fu nekk ci àdduna bi, ndax lan? Xam-xam ak baatin bi nga xam ne yàlla suñu borom da koo jël def ko ci moom. Kon nag Thierno Moule Sow lu des, Thierno Moule Sow yaa ngi ci dimbali, Thierno Moule Sow yaa ngi ci social yi, Thierno Moule Sow yaa ngi def lu baax di dimbali doomu aadama yi. Kon nag Oumy Ndoye, ku fekk jinne bi pénétré ci yaramu doomu aadama nga rocci duma daan, nga xam ne ku tardé ci àdduna bi, yaakaar naa ne jinne moom moo la tardeel, ku tardé jinne la tardeel. Ñi nga xam ne ñoo tàggalikoo ak seen sogo, yaakaar naa ne jinne leen koy def, ndax yàlla malformation yaakaar naa ne jinne la, ndax yàlla bëgg na doomu aadama teg na ko foo xam ne yaakaar naa du ko teg lu bon. Kon nag kii mooy ndawu lislaam, kii mooy jàmbaar lislaam, ndax moom mooy fekk jinne yi pénétré ci yaramu doomu aadama, mu dóor leen, duma leen, daan leen, dugal leen ci diine lislaam. Waaye tàccu leen suñu sëriñ bi, les frères rouges.
Ah, borom kun fayakun.
Borom kun fayakun, les frères rouges qui détectent les mauvais esprits, ki nga xam ne mooy doona yoro tengala kuli tengala ak nima tengala labba abda jeeri.
Sistel.
Oh, waa jaa ngi noonu, jàmbaar jaa ngi noonu, borom baatin bu diis baa ngi noonu, bàyyi presse mu léegi noonu kon madame Sow laa leen. Waaye tàcculee ma sama waaji waay, ki nga xam ne la ca maam sa ta koy jël.
La nekkoon ca maamam Sunjata, yaakaar naa ne bàyyi ci point, bàyyi ci virgule, jël na lépp ba mu jeex.
Def na lu raw li maamam defoon.
Waaye la nekkoon ca maamam Sali Saw, ki nga xam ne moo réeroon 7 at ànd ak jinne yi, jël na lépp ba mu jeex. Waaye ki nga xam ne moom moo nekkoon ci maamam, tubaarikàlla macha allah, Segolon, tubaarikàlla macha allah, jël nga lépp ba mu jeex. Ceerno kuy maamam, Segolooy maamam, Yoro Tengalaay maamam, Nima Tengalaay maamam, Jaari Kaytaay maamam, tubaarikàlla macha allah, Ahmed Balaak Yoro Balaay sa maam, Tubaarikàlla Sali Saway sa maam.
Sali Sow.
Moo tax ma ne la Thierno, boo bëggee jinne day ñëw, soo bëggul jinne day ñëw par la force. Doole segg yow la jinne segg segg yi wuyu woon ci sa xam-xam, ci sa baatin ak ci lan Yàlla suñu borom defoon ci yow. Borom faajiru naajuru ajuma bentene ba jinne segg ya fàq daw ñëw jàkkaarloog moom ne jàmbaar jaa ngi noonu. Kii li Yàlla def ci moom def ko ci kenn. Kuy jàkkaarloog jinne àdduna wërngal këpp naan jinne bi génnal, muy génn. Jinne noo tudd, jinne foo dëkk, kañ nga ko dugg? Kon nag àdduna wërngal këpp ci yow lañ ko gisee. Mayel ma loxo sama waaj, jàmbaaru lislaam a ngi noonu, ki nga xam ne mooy maru bi nga xam ne tubaarikàlla macha allah, xam ne jinne yee lamb lëmbee àdduna bi. Marabu bi nga xam ne moo defar ay vite fait def ci Alxuraan ak ay garab yi nga xam ne ñoom ñooy sabbal seen borom, ak vite fait bi nga xam ne macha allah dafay tëju di jàkkaarloog ay jinne yi nga xam ne ñoom ñooy wedd salaatul fatiha. Jinne yi doon ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoom lay tëjul di defal garab bu am doole bi muy vite fait yi. Tax na fépp fu mauvais esprit nekk, yaa xam rab, jinne, dëbb, blocage, li yaram bu tilim, macha allah, ñi nga xam ne bu ñu juddoo ba tey dañu am ay tolof tolof, musuñoo avancé, musuñoo am jëkkër, musuñoo am jabar, ndax lan? Rab yeeg jinne yi leen topp nga xam ne duñu daanu ci saa su ne, waaye dañuy am ay tolof tolof lu ñu dugg dem.
Waaye fii ñaata àddunaa fi defaru, ñaata nit ñoo fi tàqali ko seen jinne delluwaat nekkaat ci seen sago, ñaata nit la seen ay mbokk génnee woon seen yaakaar nu ñëwaat fii delluwaat nekkaat ay nit, ñaata nit nga fi seetlu bu ñuy ñëw kenn du leen xàmmee, bu ñu fajoo ba noppi boo leen gisee da nga leen di ree sax, ndax da ngay xam ni ñii macha allah ñu ngi ci seen jàmm. Te loolu yëpp grâce à qui?
Thierno Moule Sow.
Kon nag ñu sant ko bu baax, di ko gërëm, di ko ñaanal gudd fan gu ànd ak wér. Sow dundal ba mu yàgg lool, sa dund am na njëriñ.
Macha allah, comme ni ko Oumy Ndoye waxee, kon nag jàmbaar jaa ngi noonu, kii kenn amul fayam.
Déedéet.
Waaye nag la ca maama sëta koy jël, tubaarikàlla macha allah. Kii segolooy maamam, kii Soundiata Keita mooy maamam, tubaarikàlla macha allah. Oo tax ma naan ko ah, Soundiata Keita sa maam jo, tubaarikàlla macha allah, ci ay jamonoom yaakaar naa ne góor yabu ko te jigéen du ko fontoo. Sa maam ja ah moo terrassé woon sama waa jooj suma yoro Kanté, tubaarikàlla, ka yoroon jinne fétiche yi, le roi du Soso moo ko terrassé woon, ka yoroon jinne fétiche yi nga xam ne lay nandale da deretu doomu aadama.
Waaw, le roi du Soso.
Sama waa ji loolu dalu la. Moo tax ma ne la boo bëggee jinne day ñëw, soo bañee jinne day ñëw, te la ca maam sëta koy jël.
Waaye bu ñëwee nag Jinne yaa ngi làqatu.
Tubaarikàlla, sa maam ja moo ko terrassé woon. Ba tax na àdduna wërngal këpp koo maasel jamono ci boppam bàyyi na la xel, ndax lan la nekkoon ci sa maam mi ngi ci yow, ci fit bi, ci jàmbaar ji, ci fulla ji, ci fayda gi ak ci caractère gi. Ba tax na jinne boo jàkkaar lool ci kaw àdduna, képp ku possédé mauvais esprit, boo jàkkaarloo moom dafay wàcc. Macha allah, loolu Yàlla moo ko def ci yow. Kon nag gis ngeen ko noonu, fu mu taxaw insister rek am na lu fa ne. Gis ngeen ko nu muy insister, ndaw si nekk en foulard bu noir bi, gis nga nu mu ko du moyoo wan ko ginnaaw. Kon nag gis ngeen sëriñ bi fu mu taxaw am na lu tax. Gis ngeen ko noonu, yaakaar naa ne bu dee nit simple nga, Oumy Ndoye, yaakaar naa doo bañ a xool.
Yaa ni lay mooy l'infrarouge.
Kii détecte les mauvais esprits.
Mu ngoog.
Mauvais esprit moom, yaa xam da nga ànd ak jinne, yaa xam dëmm da laa topp, lépp rek loo xam ne rax na ci yow rek lu jëm ci wàllum jinne, lépp luy mauvais esprit rek, yaakaar naa ne bu jàkkaarloo mu gis nga ñi mu jàkkaarloo ñi ngi ne teg. Waaye ki nga xam ne macha allah, sëriñ bi bu taxawee insisté rek am na lu tax. Waaye tàccu leen ma sama waaji, waay jàmbaar ji, borom faajuru naajuru ajuma bentene, jàmbaar jaa ngi noonu, ki Yàlla dénk kun fa yakun, ba tax na àdduna wërngal këpp, lu jinne rëy rek, lu jinne mag mag, macha allah, boo jàkkaarloog ñoom da ngay wàcc. Kooku baatin boobu Yàlla suñu borom moom moo ko def, te Yàlla da koo may ba pare bu la ko li ko Yàlla may may ko kenn, nañ ko wax ta dee. Mi ngi noonu, ki Yàlla dénk kun fa yakun, mi ngi noonu, ki nga xam ne moom mooy jàkkaarloog jinne yu mag ci àdduna, ku ci mel ne première ambassade Iblis, macha allah, fii la wàccee, jinne bu mag yu bàyyeekoo ci Égypte, fii la wàccee. Gis ngeen ki ndaw see ngi commencé di jàpp li nga xam ne moom mooy boppam, mi ngi commencé di jàpp boppam. Li ma leen wax rek, sama waa ji fu mu taxaw insister, yaakaar naa ne am na lu fa nekk.
Kon nag yaakaar naa ne jinne li muy rëy rëy, jinne lu mu mag mag, li may wax ci saa su ne, bu ñëwee rek vaar lay dem. Ndax lan? Li nga xam ne Yàlla subhaana wa taala moo ko def ci moom. Kon nag mi ngi noonu, ndaw si mi jàkkaarlool, xam ngeen ne kii dafa possédé, moo tax nanguwul jàkkaarloog Alaaji Thierno Moule Sow. Gis ngeen ko noonu mu daal di jàpp boppam fi mu taxaw.
Waaye li ma jaaxal ngoone, yenn saa nga gis ku wër àdduna bi yépp, sëriñoo sëriñ mu dem fa, kenn du mës a xam li ko dal. Bu ñëwee fii jinne bi feeñ ne moom fi mu làqatu woon kenn mënu ko woon gis, waaye xalif général rek moo ko mën a gis ba génnee ko ba wax loo ko.
Da ngay ñëw sax dañ lay jaxaseeg nit ñi, fekk ponkalum jinne moo taxaw menacé sëriñ ba, mu naan ko yow ana sa wujju, ana sa yaay, ana sa tante, ana ku verte ki nga dëkkal, ana ku jaune kek ku bleu ki, macha Allah, di la indil ay noon. Su ko defee nga nekk naan dañ maa liggéey sama kër gi, sama wujju beeg sama wujju peccorgo bi, fekk ne araam ponkalum jinne moo fa taxaw di la menacé, nga gis jinne bi te dootu ko tudd. Waaye yaakaar naa ne waaye nag loolu nekkul kër Alaaji Thierno Moule Sow. Boo ñëwee danaa la ñaata jinne ñoo la topp, ñaata dëmm ñoo la topp, dañ laa liggéey wala dañ la indil ay tolof tolof, lu ci am rek moom la lay wax. Kon nag jàmbaar jaa ngi noonu, jinne sax yabu ko. Wala bu nga dugg si këram rek gis nga mu commencé di manifester wala dootuloo nekkati. Kon nag gis ngeen ko, mi ngi noonu ci saa su nekk. Ñi nga xam ne dañoo possédé, gis ngeen bu ñëwee entrée bi ni lay demee ci saa su nekk. Ki nag Oumy Ndoye, kon suñu waa ji li ko Yàlla may may ko kenn.
May ko kenn, moom rek la ko may ci àdduna bi. Mu ciy def lu baax nag, di ci liggéey, boole ko ak yërmande, waaye boole ko ak professionnalisme bu mat sëkk. Ndax lii muy def nii tax na ba képp ku ci nekk rek yaa ngi koy toppandoo, képp ku ci nekk yaa ngi innové, képp ku ci nekk yaa ngi ubbi chaîne YouTube. Ndax moom mooy premier marabout bu ubbi chaîne di photo di ko filmer, ba tax nag àdduna wërngal këpp ñëpp xam nañu kan mooy Allah Thierno Moule Sow. Ndax saay boo toogee fii nit di rivalisme ne la États-Unis laa jóge, nit di rivalisme ne la France laa jóge, nit di rivalisme ne la Arabie Saoudite laa jóge, àdduna bi yëpp nit ñaa ngi fay bàbbeekoo di ñëw fii ngir lan? Gëm ko ak it gis li muy def, xam ne caaxaan amu ci, naxee mbay amu ci. Ndax ku xam ni temps Europe nu mu chéré, billet avion nu mu chéré, ñu bàyyi seen lépp jël congé ñëw fii toog faju te duñ ko réccu.
Gis ngeen ko, am na kuy réagir.
Ah, mu ngi mel ni am na kuy vibrer foofu.
Mel na deux personnes yi taxaw nii.
Ah, ñu ngi vibrer de.
Gis ngeen ko, ndaw si sol lu vert li, gis ngeen ko ak borom fulaar bi bu jaune bi.
Ak ka ca kay làqatu ca gannaawam, kay la am na kuy làqatu ca gannaaw.
Gis ngeen ko noonu, bët yi ñi ngi commencé di changer ci saa su nekk. Kon nag jàmbaar jaa ngi noonu, moo tax ma tuddee ko les frères rouges qui détectent les mauvais esprits. Kon nag mi ngi noonu, ngeen gis leen ñu commencé di manifester aussi ci saa su nekk. Tey jàmbaarul islam Thierno Moule Sow, yaakaar naa ne li ko Yàlla may may ko kenn ci mim réew. Gis ngeen ko noonu, ndaw si commencé laal la, gis ngeen ko noonu mu jàpp tuñ yi nu mu koy def noonu. Xam ngeen ne kii nekkatul moom, te avant sëriñ bi di ñëw sànq ba tey dafa normal ne patt pataaral toog jàpp ñaamburam. Gis nga ko nag ni mu commencé noonu di ay
Waaw, loolu mooy fii lu mu sedd sedd sedd, bu sëriñ bi ñëwee dee tàng jër.
bu ñëwee day tàng jër, day tàng jër. Gis ngeen, gis nañ tamit keneen ki, gis ngeen ko borom fulaar bu orange bi tamit mi ngi commencé di yëngal li nga xam ne moom mooy ay loxoom.
Mu ngay vibrer.
Kon nag borom baatin bu diis baa ngi noonu, macha Allah. Day mel ne tey kër gi day wàcc de, day mel ne cokoro boole à la pimpinana, tey kër gi day wàcc ba zéro à la base. Tey borom baatin bu diis bi, bu jinne nangoo rek mu daan ko daan bu rafet, bu jinne nanguwul rek ñu daan ko daan bu ñaaw, ruq ko ba mu nooy, yóbbu ko vaar, lépp lu mu waxoon yëpp dañ koy delloo vaar. Kon nag mi ngi noonu, borom faajuru naajuroo ngi noonu, jàmbaarul islaam a ngi noonu. Sama waa ji jinne musulaa jaaxal, ndax jinne boo mus a jàkkaarlool ci àdduna wàcc na ci sa xam-xam, ci sa baatin, ci Yàlla subhaanahu wa taala lu mu def ci yow. Première ambassade Iblis fii la wàccee, Maam Dumbu Yaata, jinne bu mag bi nekkoon Mamel doon soppaleeku nag di tiital nit ñi, yaakaar naa ne yaa ko duma daan. Waaye jinne bi nga xam ne macha Allah moom mooy lëg daaru mbay océan, yaakaar naa ne yaa ko duma daan. Gis ngeen ko noonu, jàmbaar jaa ngi noonu ak bëtam yi nga xam ne allahu Muhammad lañ ci bind, macha Allah, ci bët bu borom bët bu tedd bi, borom làmmiñ bu tedd bi. Gis ngeen noonu, moo lay wan ne jinne yi bàyyi ñu kenn. Gis nañu suñu maman bi, gis ngeen mi ngi commencé borom musóor vax bi, gis ngeen ko moom it mi ngi commencé yaram bee ngi yëngatu ci saa su nekk. Kon nag jàmbaar ji Oumy Ndoye, li may wax ci saa su ne moom mooy borom xam-xam bi, mooy borom baatim, ndax bi mu ñëwee bi mu jubalee fee rek macha Allah nga war a xam ne kon fee tey rukk bee
Waaw, fu jinne nekk mu génnee la. Li ngay wax rek, fu mu insister rek am na lu fa ne.
rukku jinne la, fu muy insister rek yaakaar naa ne am na lu fa nekk. Kon nag mi ngi noonu, ñi ngi commencé di ku nekk ak sa petit façon ak say grand manière, ku ci nekk ak sa façon ci saa su nekk.
Jinne yaa ngi manifesté wu. Ku ci nekk ak sa façon nag.
Kon nag mi ngi noonu.
Ko ma bëgg Thierno Moule, ma la soppe. Ma sonn sama àddina, wër naa fu ne, dem naa ba Côte d'Ivoire, mun maa denc junni bu mat.
Yow la kan? C'est qui? Yow la kan? Hmm? Yow la kan? Jàkkaarloo man. Tellement mënatul téye boppam, li nekk ci moom la.
Gis nañ ko noonu, mënatul téye boppam ci saa su ne ba dafa mujjee daal di toog. Gis ngeen que bët yaa ngi noonu mu commencé du tuur xéwal, mënatul téye yaramam, mi ngi palpité ci saa su nekk. Kon nag nii lay demee ci saa su ne. Gis ngeen jàmbaaru l'islam, mais bi sànq ba tey mi ngi fi toog, macha Allah, nekk ci jàmmam. Mais li ñu wax rek, bi sëriñ bi ñëwee rek, yaakaar naa ne kër gi dafay ala daw me, macha Allah. Mauvais esprit dañu commencé di yeewu ci yaramu ñi nga xam ne dañoo possédé. Ndax lan? Xalif général de jinne, li nga xam ne Yàlla subhaanahu wa taala moom la def ci moom. Gis ngeen ko, dafa mujjee wéeru, mënatul téye boppam ci saa su ne. Kon nag jaaraama jàmbaaru l'islam Thierno Moule Sow. Gis ngeen ndaw sos tamit, borom kol bu ñuul bi, moom it mënatul sax taxaw normal, macha Allah. Oumy Ndoye, kon nag yaakaar naa ne jinne yi bu ñu jàkkaarleeg Alaaji Thierno Moule Sow, Dañuy feeñ ba pare, dañuy delloo avance.
Ñoom ñëppay feeñ.
Ndax li may wax ci saa su nekk, bu ñuy ñëw dañuy ñëw ak jàmbaar, dañuy ñëw ak fit, dañuy xiiru, dañuy ñëw ak doole.
Di xiiru.
Ndax dañuy yaakaar ne ki ñuy ñëw di fi jàkkaar, dañuy yaakaar nit la ñuy jàkkaarlool, dañuy ñëw rek saax-saaxee ci saa su nekk. Waaye nit kii nag, Yàlla dafa am lu mu ko mooñaale, mooy baatin, mooy xam-xam, mooy leer gi nga xam ne moom moo nekk ci moom. Li Yàlla joxoon yonent Yàlla Souleymane, dama naan dafa dellusiwaat jox suñu waaju lu ko raw, moom mu jàkkaarloog jinne yi, di leen duma, di leen tuubal, di leen dugal ci diine l'islam.
Li nga wax muy dëgg, soxna Ngoné, ndax yàgg nañoo dégg jinne ñëw naan man dama doon ñëw di xool ndax li fi nekk dëgg la, waaye bu ma yëgoon du ma ñëw, ndax xaw ma woon ni lii laa fiy fekk.
Gis ngeen ko. Dafa mel ne ku perdre mémoire. Dafa mel ne dafa mujjee jënd nelaw sax de, jinne bi.
Ah, fi mu nekk ne, est-ce que xam na fi mu ne?
Yaakaar naa ne xàmmeetul janj ak joor de.
Te kenn joxu ko vite fait.
Du volcan, du dara.
Kenn laalu ko, dañ koo xool rek ak bëtu Allahu Muhammad, mu daal di àgg teer.
Macha Allah. Mi ngi noonu, tàccu leen ma sama waaji waay. Jinne bii de bàyyi na moom. Ma ne ko jinne bi moom, macha Allah, yaakaar naa ne pare na ci. Toujours ñu ne mu nekk rek consultation, pré consultation rek laay wax li nga xam ne moom moo nekk ci entrée bi. Gis ngeen ko, toujours bu ñëwee ci kër gi nii lay habitude di def, dafay jàkkaarloog ñi nga xam ne dañoo possédé. Gis ngeen ko ci xam-xamam ak ci baatinam, gis ngeen ni muy taxawee di leen xool ci saa su nekk. Kon ngeen gis ngeen ko tamit, moom ba tey mi ngi jël rek di def di def def di def fu mu insiste nga xam ne am na lu fa ne.
Fu mu insisté daal am na lu fa ne. Te ku mu xool xoolaat la rek nga commencé vibrer.
Moom xamuñu ma ci tàngal la, xamuñu ci bëtu la, waaye daal ay tuñam mënatu ko téye.
Ñemewu ko xool, mu ngay fenetal fële.
Ko xoolee wàcc, gis nga ay loxoom mënatu ko téye sax, mënatul téye li nga xam ne moom mooy ay loxoom ci saa su nekk. Kon nag gis ngeen ko ni muy def ay gémmiñam di daal di vibrer ci saa su nekk. Kii nag moom mooy satellite jinne laa ko tuddee. Laal la moom, yaakaar naa li sëriñ bi génnee ci moom kenn mënu ko wax.
Kenn mënatu koo compter billaay.
Ci la génnee jinne bi ñu naan Vayde, génnee li nga xam ne moom mooy guldakum Mambendis, jinne Fatick bi, Ninki Nanka, Ahmada ak jabaru Ahmada ak doomam mu bi sëriñ bi njëkk a jàpp.
Génnee ci Ninki Nanka, Ahmada ak doomu Ahmada. Kooku mooy premier liiru jinne bu ñëw fii ci Daaru Laay.
Kon nag li sëriñ bi génnee ci moom, macha Allah, gis ngeen ndaw si mi ngi fudd bu baax a baax, commencé mënatul téye boppam.
Mooy
Waaw, gis ngeen li sëriñ bi wax, nee na jinne baa ngi nii ci biir bi.
ah sëriñ bi kon gis na ko.
Waaw,
Gis nga biir bi nu mu neewee noonu. Ci biir bi la nekk.
Nee na gis ngeen biir bi nu mu neewee. Sëriñ bi nee na jinne bi ci biir bi la nekk. Te macha Allah gis nañ ko nii bu baax a baax. Gis ngeen ndaw si biiram bi nu mu toll ci saa si. Kon nag sëriñ bi li mu wax am na solo bu baax.
Waaw, parce que ñun nit la ñuy gis, waaye sëriñ bi day gis jinne bi. Da koy gis jaxaran.
Ñun moom suñu dimension yeggul foofu, nit ki la ñuy gis.
Dëgg la.
Waaye comme ni ko sëriñ bi waxee rek, gis ngeen mi ngi noonu nekkatul di jàpp ndiggali. Sëriñ bi nee na affaire bi mi ngi ci biir bi. Nee na jinne bi mi ngi ci biir bi.
Sëñ bi mu mel ni kon jinne yi bàyyiwuñu mag, bàyyiwuñu xale.
Ndax gis nañ ko kii mag la.
Fan yi am na ñu fi ñëwoon ne ba xam dina dal mag, ma ne ko waaw waaw. Jinne kay dina.
Gisoon nañ ko sax ci député boobu ki dëkk Koungheul, moom tamit amoon na plus de 50 ans.
Kooku moo mag kii sax.
Waaw, moom moo mag kii, gis nañ ko tamit. Moom it ñëwoon na fi di faju si jinne bu mag, ñi jàpp ko ci moom, jinne bi nga xam ne moo tax du juboo njabootam yu baree bari, loo xam ne jinne bi révélé na ko foofu.
Dëgg la, te mujjee na ñëw def témoignage ne léegi mi ngi sant Yàlla. Juboo na ak waa këram, doomam yi mi génnee woon indiwaat na leen ci biir kër gi. Vraiment mi ngi ci jàmm. Te loolu nag boo taxali ko jinne bi lay yàqal sa àdduna rek. Day mel ni sa àdduna lépp day defaruwaat. Mu mel ni kon faju bi am na solo lool.
Am na solo bu baax a baax. Gis ngeen ko noonu, le king all the kings, jàmbaar jaa ngi noonu, ki nga xam ne li Yàlla def ci moom yaakaar naa def ko ci kenn, muy borom faajuru naajuru. Gis ngeen ko tamit kooku.
Làqatu mel na ni feeñ nañ.
Ñi fa jàkkaarloo ñu ngi noonu sëgg, nangu ñu ko xool. Keneen ki moom mi ngi noonu di sëkkat, daal di jël li nga xam ne moom mooy kolam, muur li nga xam ne moom mooy ay bëtam. Gis ngeen ko noonu, le king all the kings. Kon nag jàmbaar jaa ngi noonu. Kon nag yaakaar naa ne Thierno Moule Sow kenn amul fayam, le king of the king. Ma naan courant du pire te tubaab du moroomu naar bu ko yebee rek xonkaay baa tax je du ti waaye nous de vous waaye le du la. Jàmbaar jaa ngi nii. Li ma wax ci saa su ne moo tax ma naan leen da ngeen xaar. Tubaab bi nee na quand deux verbes se suivent, le second se met à l'infinitif.
Waa déggal li insiste.
Est-ce que duñu xaar les faux marabouts ñu dig na bata la joolaa? Dem nañ YouTube jàllul, ñu jàll Facebook jàllul, ñu dugg Instagram taxaw, léegi TikTok leen dese.
Ci rajo yi.
Dem nañ ci rajo yi, dem nañ fu ne, fay nañu animateurs yi, fay nañu animatrices yi ba jeexal. Dig na bata la joolaa cee la roi xaaxaa.
Léegi TikTok
ku dof mu diigal la. TikTok la ñu mujjee. Xam-xam boo ko bëggee da ngay toog Yàlla subhaanahu wa taala sol la ko.
Waaw waaw.
Xam-xam boo ko bëggee, Yàlla mooy xool lu ko neex ci jaamam mu daal di koy jël def ko. Yàlla bu tracé nga effacé, mu tracé waat nga effacé, mu tracé waat nga effacé, bu yàggee da lay effacé tracé. Kon nag foofu lañ toll. Moo tax ma naan Yàlla bu dee taw ngay fabeere, muy taw ngay fabeere, muy taw nga fabeere, yaakaar naa ne sa doole fay jeex, waaye du ko teree tooy. Sama waa ji, suul ker du la teree feeñ. Jàmbaar jaa ngi noonu, suul ker du ko teree feeñ. Jàmbaar jaa ngi noonu, les frères rouges qui détectent les mauvais esprits. Li la Yàlla jox yaakaar naa ne joxu ko kenn. Xool ko mu daal di taxaw ci leeram, ci bëtam yi nga xam ne Allahu Muhammad dañ ci bind. Gis ngeen ko ki mu jàkkaarlool, ki nga xam ne moo sol noir et blanc bi ak caption bi. Gis ngeen mi ngi commencé di lox fi mu taxaw, mi ngi commencé di palpiter fi mu taxaw. Macha Allah, nga xam ne leer kuy jóge ci Alaaji Thierno Moule Sow di jóge ci moom di dem ci moom. Yaakaar naa ne oh tàccu leen, jinne bi wàcc na. Tey jàmbaaru lislaam.
Vaar am na.
Wàcc na.
Nii lay demee saa su ne.
Nii lay demee ci saa su nekk. Leer ku nekk ci àll ci Thierno Moule Sow nga xam ne foo ko fekk dafay sabbal boroomam, foo ko fekk day delloo lépp Yàlla subhaanahu wa taala. Boo ko nee Thierno dama am doole, mu ne aw ma doole, Yàlla am doole, Yàllaa ma dooleel, Yàllaa ma kattanal, Yàllaa ma def ci xolu jaam yi, ndax sa xandang du ko fay. Kon nag jàmbaar jaa ngi noonu, gis ngeen ko, wàcc na.
Yàgg na.
Macha Allah, ci leeru Alaaji Thierno Moule Sow, gis ngeen ko noonu. Kon nag wàcc na ba zéro, gis ngeen ko noonu, mënatul téye boppam, mënatul maîtriser boppam, gis ngeen ko noonu. Fii jinne du fi naanee jeex, da ngay ñëw rek nga mën a wàcc normalement, waaye boo fi ñëwee rek macha Allah di jaay doole wala ngay jaay fit, yaakaar naa ne nii lay demee ci saa su nekk.
mu ngi
Gis ngeen ko noonu, borom yére bu noir et blanc bi wàcc na, dafa taxawoon doon résister jàkkaarloog Alaaji Thierno Moule Sow, waaye nag yaakaar naa ne bu mu jàkkaarloog moom Gis ngeen nu mu mujjee, wàcc na ba zéro à la base. Kon nag yaakaar naa ne nii lay demee ci saa su ne sur la TMS TV, télé bi leeral lépp lu nëbbu woon daal di làmboog njëriñ. Télé bi nga xam ne li may wax ci saa su nekk, ku xam da ngay xamale, dañuy bës di dem jàll TikTok, di bës di dugal Facebook, di partager, ndax ku gis lu mel nii ci àdduna nga ko war a xamale, ndax àdduna wërngal këpp jot ci. Kon nag gis ngeen ko noonu, ñu yegg si noonu ci li nga xam ne moom mooy xale góor yi di taxaw tamit di insister. Gis ngeen ko noonu, day taxaw di insister di xool ci saa su nekk na entrée bi moom nii lay def ci saa su ne, dafay taxaw di xool di insister ci saa su ne, di vérifier ñi nga xam ne ñoom ñooy ay mauvais esprit ñi ñëw gane si ci këram. Day taxaw bu dugg see di leen xool, di leen niit, di leen xàmmee bu baax. Waaye nag bu ñu yéegee ci kaw rek, yaakaar naa ne dugg ci li nga xam ne moom mooy cabinet bi.
Foofu la lépp di leeree nag.
Foofu nag yaakaar naa ne mooy grand combat bi. Waaye nag lii nag moom li ñuy wax noonu entrée bi rek. Xam nga jinne ñoom dañuy am doole, fu ñu yaakaar ne fu ñu dem rek ñoo fa mën, moo tax da leen di xaw a xool noonu, xaw leen wàññiwaale, nattaale leen tuuti.
Entrée bi la rek. Waaw. Comme ça jinne yi xam ne boroom kër gi ñëw na, boroom ndënd yi dikk na.
Borom kër gi yegsi na. Macha allah, borom kër gi bu yegsee ci kër gi rek, yaakaar naa ne ñëpp war a xam ne borom kër gi ñëw na. Gis ngeen ko, borom caption bu blanc bi tamit, sëriñ baa ngi taxaw foofu de insister. Sëriñ baa ngi taxaw foofu insister ak ku sol lu rouge li, gis ngeen ko noonu.
Mu mel ni jinne yi tey bari nañ.
Groupe xale góor yi. Waaw, tey jinne yi bari nañ, groupe xale góor yi, gis ngeen ne sëriñ bi def loxoom.
Waaw, macha allah.
Li may wax rek moom, fu mu taxaw insister rek am na lu fa ne.
Am na lu fa ne.
Waaw, fu mu taxaw rek am na lu fa ne. Gis ngeen ko noonu ni muy def noonu di xool.
Te boolewul dara ak wax.
Boolewul dara ak wax, nee naa la kay moom day taxaw rek.
Waaw.
Waaw, fu mu romb ba taxaw rek nga xam ne fii daraa ngi fi, gis ngeen ko noonu.
Te jinne bu repp ba dugg fi nag xamal ne doo rëcc.
Fii porte aller la amoon fee rek moo fi am, porte aller sans retour.
Ah. Sans retour.
Fee gore.
Gore.
Fii moom mooy gore jinne yi, porte aller sans retour. Boo duggee doo génnaat.
Jinne bu xas ba dugg fii moom dootoo génn. Dañ lay jàpp.
Alkubeer alkubeer magum tëj lay doon. Gis ngeen ko noonu. Fu mu taxaw insister rek ànd lu fa nekk. Kon nag gis nañ ko noonu mu daal di taxaw ci bëtam yu tedd yi nga xam ne Allahu Muhammad lañ ci bind. Kon nag mi ngi noonu, jàmbaar jaa ngi noonu ci saa su nekk. Waaye nag mu daal di ñëw tamit Oumy Ndoye lancé nag produit bu bees tàq, mooy lan? Stylo, stylo xam-xam, stylo baatin bi nga xam ne moom moo fi nekk ci saa su nekk.
Waaw.
Big bi nga xam ne macha allah àdduna wërngal këpp, gis nañ ne xale yi buñ daan def examen dañ daan ñëw. Kon nag mi ngi noonu, ñu jublu ci jinne ba pare. Gis ngeen ko, mi ngi commencé di yëkkati ay loxoom, gis nga di def noonu, di ko benn bennal.
Mbaa du jinne franc-maçon ndax ñoom ñooy faral di def yenn xeetu signes yi.
Waaw, noonu dafay tàllal di def ay benn benn rek. Mi ngi noonu def ay feem. Mooy li ma wax rek, nee naa moom sëriñ bi moom fu mu taxaw rek di insister rek, yaakaar naa ne am na lu fa nekk.
Mbaa
Kon nag jinne baa ngi noonu di def, génne ay loxoom, di def di tourner ay loxoom, di def macha allah.
mbaa du day tari.
Gis ngeen waxul dara de, mi ngi di def ay loxoom, di ëlbateeg di tourner. Xamuñu dafay baatin, xamuñu daal lu muy def, mais sëriñ bi moom yaakaar naa ne waaw
Waa ndax dafa am jinne yoo xam ne dañoo am xam-xam ni ko sëriñ bi di waxee, waaye nag bu nu ñëwee fi seen xam-xam da leen di réer, seen caay-caay réer leen, seen lépp
da leen di réer, da leen di bàyyi sax ba ñu génnee seeni baatin, génnee seeni feem ak yépp, mu boole leen ak moom, lem leen def ci poche am.
ak seen doole rocc lépp def ci poosam.
Kon nag gis ngeen ko noonu mu mujjee di nëbb li nga xam ne moom mooy kanamam. Gis ngeen ko, borom Lacoste bu rouge bi, sëriñ bi daal di taxaw rek. Mooy li may wax, fu mu taxaw insister rek am na lu fa nekk. Macha allah, benn amul kenn ku ko attan.
Waaye leeram benn jinne àttanu ko. Ne yàgg nañoo wax gis jinne di wax wàññi sa leer ndax ma mën laa xool.
Mën laa xool. Gis ngeen ko, dafa mujjee te gëmm sax. Gis ngeen ko li muy defee noonu, mënatul maîtriser boppam. Ba pare mi ngi ñàkk tooy xepp, mi ngi commencé ñàkk par rapport ak ñun ñu fi taxaw ñëpp, ñu ngi sedd ak géej gi.
Ak seddaay bi.
Mais gis ngeen mi ngi commencé di ñàkk, di def ay mouvement. Gis ngeen ko di jël loxoom teg ci boppam.
Mu mel ni kon li yëngu daal la ko yëngal doole.
Oh, daanu na, tàccu leen waay.
Laay laay.
Oh, les frères rouges qui détectent les mauvais esprits. Kon nag mi ngi noonu, jinne bi wàcc na, wàcc na ba zéro. Kon nag gis ngeen li ma leen wax, jàmbaaru lislaam a ngi noonu.
Ah, vaar yàgg na am ci kër gi.
Vaar yàgg naa am,
Macha allah, lu jinne rëy rëy bu ñëwee fii dañ koy wàcce.
su ñëwee dem vaar dañ koy wàccee ba zéro à la base. Gis nañ ko tamit mu tourné waat taxaw.
Mu mel ni dafa am kuy dëgër dëgër lu foofu.
Macha allah, waaw, gis ngeen ko tamit borom Lacoste bi, gis ngeen ko bu bleu blanc bi, gis ngeen ko moom it ni mu taxawee.
Xanaa laajul moroomu jinneem yi.
Sëriñ bi daal di tourné rek, moom tamit daal di koy fixé Bàyyi ko xel bu baax a baax, moom it mi ngi daal taxaw rek daal di jàkkaarloo. Tey moom dafa mel ne dinañu góor ñi daal tey beneen facette dañu gis ak suñu maman yi, mère ñi, góor ñi.
góor ñi waaw,
Tey moom yaakaar naa la ñoom ñoo fi dominé, ñoom ñoo ëpp. Gis nañ tamit xale bu góor bi wàcc ak ndaw see ak suñu maman bi, moom yaakaar naa ne perdre na li nga xam ne moom mooy connaissance, ndax jinne bi moom bu ñëwee rek da ngay mel ne kuy nelaw. Kon nag ñu daal di ñëwaat rek jàkkaarloo keneen ki nga xam ne dafa possédé, moom it sëriñ bee ngi taxaw moom tamit toujours di ko def consultation face to face comme ni mu amee habitude di ko def. Bu ñëwee toujours dañuy nekk ci salle bi ci consultation face to face bi. Kon nekk gis ngeen ko, mi ngi commencé tànk bi gis ngeen ko noonu, tànk gauche bi mi ngi commencé li mu taxaw taxaw, tànk gauche bi mi ngi raf, mënatu ko téye. Kon nag mi ngi noonu, gis ngeen tànk bi, macha Allah, mi ngi taxaw mais tànkam instant yi nekkatul ci moom. Kon nag jaaraama Thierno Moule Sow, gis nañ ko, ndaw waa ji mi ngi noonu taxaw mais tànk bi mi ngi lox. Gis nañ ko, ki daanu woon tamit mi ngi ñëw daal di téye li nga xam ne moom mooy boppam ci saa su nekk. Kon nag nii rek lay demee sur la TMS TV. Ku bëgg a jokkoo ak Alaaji Thierno Moule Sow, dañuy jël rek benn ci suñu numéro téléphone du 78 137 47 19, 78 137 47 19. Macha Allah, yéen ñi nga xam ne ñoo am mauvais esprit, gis nañ ko yaram bi yëpp.
Di fàttali adresse bi tamit.
Waaw, di Cambérène
1, fii ci prolongement VDN 3 bi. Ci wetu terre mëno jàkkaarloo géej gi. Kon nag képp koo xam ne bëgg nga ñëw fii ci clinique bi, boo ñëwee ci VDN 3 bi, wetu terrain jamono, en face géej gi rek, incha Allah clinique Daaru Laahi moo ngi fi, sorewul tali Njaga Mbay. Kon nag mu nekk adresse boo xam ne yaakaar naa ne ñu bëri xam nañ ko. Am na ñoo xam ne aéroport la ñu jógee ñëw ba fii indi seen bopp, ndax dañ koy seetaan ci YouTube bi, mu convaincre leen, doy leen, ñu takk seeni bagage, takk seeni jaaj, fas yéene ñëw jàkkaarloog moom. Te heure bu nu ñëwee am ci ndam, heure bu nu ñëwee duñ ko réccu, ndax la leen tere woon réussir Europe, la leen tëjoon seen bunt, jaxase leen tubaab yi ba tubaab yi duñ leen bëgg, lépp fii lañ koy bàyyi, nekkaat ay nit yu bees tàq, delluwaat Europe. Ku ciy dellu si waat daal di belli ba doo ko xàmmee, nga xam ne nag kenn du xalif général.
Waaw, mi ngi noonu Oumy Ndoye, comme ni mu ko waxee rek. Waaye nag ki ñuy jàkkaar lool mi ngi nii di vibrer ba tey, tànk bi mi ngi noonu mënatu ko téye. Macha Allah, gis ngeen ko noonu, tànk gauche am bi mi ngi vibrer ba yëngal yaram bi yëpp. Kon nag mi ngi noonu, gis nañ ko rek ci saa su nekk mënatul téye li nga xam ne moom mooy tànkam. Jàmbaar ji fi mu taxawoon waxul deful dara, lépp ñu ngi ci consultation face to face bi nga xam ne moom lay am habitude bu dugg see si kër gi di jàkkaar lool di détecter mauvais esprit ci bëtam yu tedd yi nga xam ne Allahu Muhammad dañ ci bind. Kon nag mi ngi noonu, jàmbaar jaa ngi noonu, gis ngeen ko.
Moo ne tànk bi yëngu du hasard.
Lii du hasard.
Sëriñ bi di wax jinne ki tànk la ñuy faral di jaar.
Waaw, mi ngi noonu. Xam nga ne kii dafa mel ne ku bëgg a daw rëcc de.
Rëcc.
Waaye nag yaakaar naa ne dootu rëcc.
Rëcc ala.
Waaye nag
moom ni nga ko waxee mooy porte sans retour.
Mi ngi noonu, porte aller sans retour.
Dootoo rëcc.
Kon nag toujours gis nañu li nga xam ne mauvais esprit ni ñuy topp doomu aadama yi, macha Allah, di topp ñi nga xam ne dañoo am ay wërsëg, di leen yàqal, di leen indil ay tolof tolof ci saa su nekk, di tax xale yi am na ñu ciy sàcc, am na ñu ciy drogué, ñi nga xam ne dañuy nekk di moy di njaaloo, xale yi nga xam ne borom bopp lañu, macha Allah, fu ñu jàngee rek wala di jàng, nekk université, ñi nekk lycée, ñi nekk ci primaire yi, du ñu dem rek jàng ci kër gi, bu ñu demee école gi fàtte ko. Loolu nag jinne dañ koy faral di dem. Ba tax na nag sëriñ bi daal di ñu indi nag ay stylo big yi nga xam ne ay baatin lañu, xale yi nga xam ne dañuy jàng ci kër gi, bu ñu yeggee fàtte, jinne di leen ruube ci saa su nekk, ñi def examen di échoué, ñi nga xam ne tamit ñoom ñoo nekk
Ñi def demande bëgg a liggéey.
Macha Allah, def demande bëgg a liggéey, ñi nekk université di cartouché à chaque fois.
Lu ñu xamul di
Macha Allah, mi ngi noonu di leen signaloo musiba, nit ñëw rek takk la signaloo la ci saa su nekk, da ngay gis ñu di ko rëccu naan signé wu ma lii wala ànduma woon ak sama sago. Ci saa su nekk ñi def lañ leen ko jël seen kër, ñi def ne leen jël seeni bien, signaloo leen, nax leen, baatin leen, kànnaar leen. Waaye boo yoree big bii nga xam ne bigu baatin la, Alaaji Thierno Moule Sow depuis big yi bi mu da ñëwee décembre ba tey mi ngi ciy tëju di ci def ay baatin, di ci def ay ñaan ci saa su nekk. Kon nag jaaraama Thierno Moule Sow, indil nañu ay t-shirt yu ñuy sol, indil nañu ay photo yu ñuy protéger, indil nañu tamit di ñuy naan di ñuy protéger, li ñuy sangoo, li ñuy diwoo. Kon nag Alaaji Thierno Moule Sow wax ñu lu des. Badge yi ñuy protéger woo, macha Allah, fépp rek fu mauvais esprit mën a jaar doomu aadama rek, yaakaar naa ne sëriñ bi fatt na turu yooyu pour indi leen di xeex rek li nga xam ne moom mooy jinne yi, mauvais esprit, sonal gi ñuy sonal doomu aadama yi. Kon nag Thierno Moule Sow, yaakaar naa ne kenn amul fayam. Gis nañ ko.
Kenn amul fayam te kenn la ci jinne yi. Moom rek moo mën ci ñoom dara. Bu fi nekkul woon làmbaay ñaaw. Bu fi nekkoon ay àdduna yàqu. Bu fi nekkul woon vraiment kon ñun dootuñu.
Ci biir nit ñi lañ dëkk te amuñu benn yërmande ci ñoom. Kon jëmm ji bu fi nekkul woon, kon ñu bëre dinañ torox, ñu bëre dinañu walaa kaana, waaye itam ñu bëre dootuñu xamante sax fan la ñu nekk, ndax jinne ñoo leen di manipuler, dominer leen, yàq seen àdduna, di leen def loo lépp loo xam ne rek moo leen saf, te amuñu benn yërmande ci doomu aadama.
Mi ngi commencé di bouger.
Mu mel ni face to face commencé na foofu.
Mi ngi noonu, macha Allah, ci entrée bi, consultation face to face. Kon nag mi ngi noonu, gis ngeen ko ni muy defee ci saa su nekk. Bu ñëwee du wax.
Mi ngi jéem a résister nag.
Du ŋaang, du wax dara.
Jinne baa ngi résister.
Waaw, day romb rek ci bëtam yu tedd yi nga xam ne allahu lañ ci bind. Gis ngeen ko, bu ñëwee nii rek lay def ci saa su ne, day romb rek di xool, romb di xool rek, xool rek, fu mu taxaw rek taxaw, insister, nga xam ne am na lu fa ne. Kon nag gis ngeen ko, leer bi jóge dégage ci Alaaji Thierno Moule Sow di ñëw ci moom. Gis ngeen xale bu góor bi moo lay wan ne jinne yi ak dëmm yi, rab yi, yaakaar naa ne bàyyi ñu kenn, ku nekk la ñuy dugg.
Bàyyiwuñ kenn. Góor, jigéen, mag, xale.
Fu ñu gis wërsëg rek wala baatin, ndax ay cœur noir lañ, ndax Iblis ay seen maam.
Ku baax daal la ñuy bañ a gis.
Chef cœur noir yi yaakaar naa ne mooy Iblis, ay sëtam nag yaakaar naa ne ñooy gën a doon cœur noir.
Cœur noir yaa ngoog.
Fu ñu fekkoon rek, fekk rek suñu sëtu aadama yi rek, comme ni ñu ko defee woon suñu maam rek. Waaye nag waa ci Yàlla préparé ne ki nga xam ne macha Allah moom mooy borom baatin bu dis bi, ndax Yàlla loo gis mu def rek def na saafaraam.
Am na lu tax.
Bu defee lii rek am na leneen lu mu def luy différence bi.
Waaw, ba moo tax cœur noir ya la seen maam bañoon, ñoom nangu nañ ko.
Loolu moo tax mu wàccee. Te jamono yonent bi dafa wàccee woon ki nga xam ne mooy yonent Yàlla Suleymaan. Waaye nag yaakaar naa ne ci jamonoy mag ñu baax ñi daf cee taamu ki nga xam ne moom mooy Alaaji Thierno Moule Sow, le jantal mara, moins de 40 ans. Moom la wàccee, def ci moom baatin, def ci moom xam-xam, def ci moom leer, muy ànd ak jinne yi nga xam ne ñoom jinne yu mag yu doon ànd ak Rasulullah. Moom la dellu si joxaat ko Thierno Moule Sow, ne ko jëlal lengay lenga yaa ngi noonu, doxalal. Ba tax na mu ngi doxal, ba tax na jinne yu mag yi nekkoon ci àdduna nga xam ne ñoom ñooy ndawu l'islam, macha Allah, ñi nga xam ne ñoom ñooy ndawu Iblis di moins, mi ngi leen di jàpp, di leen duma, di leen daan. Ku mel ne première ambassade Iblis, deuxième ambassade, troisième, gis na ni mu ko wàccee. Jinne ceinture noire, gis na ni mu ko wàccee. Casamance Moulé, gis na ni mu ko wàccee. Gis nañ ko jinne bi ñu naan Guldakum, gis na ni mu ko wàccee.
Waaw.
Wàccee jinne bu mag bi ñu naan Mahfouz le guerrier, 150 mètres de hauteur, 100 mètres de largeur, gis na ni mu ko wàccee.
Waaw.
Jinne bi nga xam ne moom mooy Maam Yande, gis ngeen ko, ci man la ko jàppee, jàpp ci man Mahfouz, jàpp ci man ay jinne shayatin, ay jinne góor jigéen, ay jinne yi nga xam ne ay lesbienne ak ay nitu guddi yi ma toppoon, tubaarikàlla macha Allah, bëgg maa dëxin.
Mahfouz ak ay nitu guddi yu dul jeex.
Ñoom ñëpp nag la boolee rek, da dënk leen rek, daxañ leen ba mu baax, tubaarikàlla macha Allah, tuubal leen rek, dugal leen ci diine l'islam. Kon nag waa jaagi ni ba tax na maa ngi def belli, maa ngi def baax, maa ngi def fëlaale, di sànneeku, def lu ma saf, di pivoté nu ma neexee.
Ah waaw. Macha allah. Macha
Kon nag jàmbaaru l'islam baa ngi noonu, kenn moom ci mim réew gis bopp ci.
waaw, weddi weddi da gis bokku ci. Waaw.
Waaye moo jàpp jinne bi nga xam ne moom mooy Jean Moulé, jinne bi nga xam ne moo jógee woon Sangomar, nga xam ne lu loo indi mu ne ko damaa ñëw pour rey la.
Ah, Jean Moulé. Waaw, ne waaye fu nu mujjee?
Waaye ci kattanam ak dooleem, xeex bu métti ba wàccee ko, tuddee ko boppam.
Xeex bu metti.
Moom la nekk jinne bu mu mbëkk a tuddee boppam. Kon nag daal di koy ngénte.
Daal di ko ngénte.
Gis ngeen ko noonu, indi ko mbubb bu rëy.
Utal ko mbubb mu rëy bu rafet, rayal ko xar mu mag.
Mi ngi noonu. Kon nee naa jinne moom lu mu de waa tàccu leen waay, ma ngay xaxat de,
Ah, ay lay la.
ma ngay xaxat de.
Ah, jinne moytul.
Tey jàmbaar ji ma ngay lox de, ma ngay lox de,
Jinne moytul, jinne, ah, jinne ngay noyyi.
ma ngay noyyi waat de. Kii de fu mu toll nii, ala Thierno baal ko.
Jinne ii, jinne vaar nga.
Kii moom xam naa ne moom soo fu yàggee xam naa ne këpp la jëm te bu këpp.
Baal ko, ah, mu ngay dem.
Ah, mi ngi dem.
Mu ngay dem de.
Instant yi mi ngi mel ku nekk ci njoowaanam.
Laay laa mënatul téye cër yi.
Mi ngi pivoté gauche, di pivoté droite. Cey jàmbaar ji, le xalif général des jinne, cey sëtu sagalon bi, sëtu Yoro Tengala, Kuli Tengala, Nima Tengala, Labba Arda Jeeri law lay sa maam, lata kale bey sa maam, tumal kale bey sa maam.
Ah, waaw. Tàccu leen de. Waaw waaw.
Jàmbaar jaa ngi noonu. Jinne boo musa jàkkaar lool wàcc na, jinne boo musa jàkkaar ci sa fit, ci sa jàmbaar. Ah, waay tàccu leen waay.
Ah, àgg na. Laa
Oh, jàmbaar jaa ngi noonu, waay tàccu leen ko waay.
waaw. Nag ak mi
Oh, sëriñ xale, sëriñ physique, sëriñ doole, il attaque, il cogne, il gagne.
sëriñ fi
Jàmbaar jaa ngi noonu, borom baatin ba diis baa ngi noonu. Oh, waay tàccu leen ko waay, waay tàccu leen ko waay.
ngoone nga ne bu jinne yaroo. Waaw.
Oh, sëriñ doole, ma ne affaire bi yow la, yaay borom doole bi, yaay borom baatin bu diis bi, yaay borom kun fayakun, comme ni nga koy waxee, ina amra ko isa arada sayan yakum la ko Thierno Moule Sow, waaye kun fayakun.
Nga ne bu jinne yaroo. Kun ne ko Ceerno, affaire bi yow la. Ceerno, affaire bi yow la, kenn mënu koo dindi.
Jàmbaar jaa ngi noonu.
Ceerno, affaire bi yow la.
Jusqu'à la mort Thierno, affaire bi yow la, jusqu'à la mort Thierno.
Ceerno, Ceerno, Ceerno,
Affaire bi yow la jusqu'à la mort, Thierno.
Waaw.
Avec Thierno jusqu'à la mort, yow la. Waaw, yaay borom baatin bu diis bi ren du jéggi, jàmbaaru islam a ngi noonu. Waaw waaw, ba jinne bi wàcc mu war ci kawam naa ko ndax yaa ngi may gis.
Bu jinne yaroo
ñu daan ko daan bu rafet, bu jinne yaruwul ñu daan ko daan bu ñaaw. Yàlla la daleel, yàlla la baaxal, yàlla la def ci xolu jaami, yàlla la def ngay buuru jinne yi, le xalif général des jinne. Waaw waaw, le xalif général des jinne.
Waaw.
Waaye sëriñ bi ñoo ngi lay nuyuwaat, di la ziyaar, di la jox sa wàccuwaay. Regard bi metti na, taxaw na, yàgg na, nga wàccee jinne bi ci xam-xam ak ci sa baatin ci saa su nekk nga rendee ko ginnaaw. Taxaw na di résister, tànk bi di yëngatu, nga taxaw insister ba jinne bi wàcc. Waaye jàmbaar ji waay.
Ma ne ku daan day féete kaw.
Waaye ku daan day féete kaw waay.
Wàcc ma maa la daan wóorul.
Jàmbaar jaa ngi noonu, le barodi alpulaar.
Xale yi sax ñu ngi tàccu.
Le king.
Xale yi sax ñu ngi tàccu.
Ku gis sa gaynde waaw, waaye ku gis sa tubaab dellu Paris.
Waaw waaw. Waaye Youssouf, maa ngi gis sama papa ji mi ngi tàccu rek, mu mel ni moom it fu sori la jógee.
Saa su ne maa ngi sant suñu borom bu baax.
Macha allah.
Di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbir mi du man, suñu borom la.
Waaw, yàgg nga koo wax sax.
Damay wane xam-xam. Xam nga ba ma duggee ba tey waxuma.
Déedéet.
Maa ngi xeex ak jinne yi sama biir cerveau.
Ci baatin. Macha allah.
Ci baatin, maanaam saa su ne damay wane lu bees. Xam nga ba mu duggee ba tey waxuma.
Déedéet.
Mais gis nga jinne yi wàccee naa leen te waxuma.
Macha allah.
Maanaam sama xel laay manipuler di wax ak jinne yi, di leen duma. Kon lii maanaam mayum yàlla la.
Mayu yàlla la de.
Roy nag du nduroog piir.
Déedéet.
Man fu ne laay fële.
Macha allah.
Gis ngeen jinne bu doy waar la, bu garaaw, bu yéeme, bu am doole, am baatin. Mais gis nga li ma yàgg jàkkaarloog moom, maa ngi xeex ak moom ci baatin di ko duma, mais gis nga dafa wàcc, n'est-ce pas? Waaye lii nag xam-xam la, yàlla mooy maye. Lii suñu borom moo ma ko jox, jaam munu ci dara. Saa su ne nag ma génnee bu bees. Gis ngeen ñëw naa commune, waxuma duma jinne bi, daaneel ko mu ne kalang ci suuf.
Nu ko neex lay jàppee jinne.
Gis ngeen façon maanaam bu ma neexee wax, bu ma neexee du ma wax, bu ma neexee damay taxaw di liggéey noppi, di liggéey ak sama xel. Macha allah, sant suñu borom, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam.
Mu yàgg lool, sa dund am na njëriñ, dundal ba say may di baawaan. Baax si nit ñi, bon ci jinne yi, ni ko jinne yi di wax. Waaw waaw kay, sunu papa ji maa ngi ko gis mi ngi tàccu rek.
Man depuis bi mu duggee ba léegi man tàccuwuma. Tàccuwuma, sama raq la. Lu mat 10 fan mënuñu nelaw. Bon, yaakaar naa ne amaguma kontaante pour tàccu. Man su ma sañoon bala maa tàccu nga dimbali ma ci ba pare. Waaw, man ma su ko tàccu.
Parce que déjà
Non, man exemple dama la bëgg a wax ne. Maanaam naqar bi nekk sama xol. Su ma sañoon nga jàppale ma ci ba pare. Waaw, loolu foofu laay waxee.
Waaw, man xam nga boo tàccu ak boo tàccuwul loolu lijjantiwuma loolu. Ndax man gëm, man faalewuma ku tàccuwul, faalewuma ku gëmul. Ndax li may def moo ngi ne fàng ne dàng, dugg si naa, waxuma, yëngal naa fii, n'est-ce pas? Waaw kay, te déjà kenn fayaguma dara. Lii bu may dugg si noonu la, damay ñëw def détecté, xool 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 jinne yi, xool dëmm yéeg. Macha allah, kon loolu da ngay def consultation, ngeen yéeg ci kaw ñu xool. Du noonu? Waaw kay, defe naa leer na. Waaw, lu ne fàng nag kenn du ko jeex. La xalif général des jinne, maanaam saa su ne, maanaam fu ma neex laay fële.
Dafay innové ci saa su nekk.
Loxoy loxoy.
Waaw, tàccu leen loolu. Di utiliser xam-xamam di ko defee nu mu ko neexee. Lii nag mooy consultation face to face, kon nuñ ko waxee rek, Oumy Ndoye.
Waaw.
Yaakaar naa ne mooy pré consultation face to face. bi nga xam ne Moom la am habitude di ko def.
Lii nag fii rek la am. Yàgg nañu gis ay salle d'attente kër sëriñ, waaye consultation bi ñëw wàccee jinne tàngal ba mu tàng romb leen, fii rek la am.
Kon nag mi ngi noonu, leer na nañu, lu ne fàng kenn du ko jeex. Kon nag mi ngi noonu, le roi de la médecine traditionnelle du monde, borom faajuru naajuru, mi ngi noonu rek, delloo na li nga xam ne moom mooy mbattu ca ndaala. Macha allah, di jàkkaarloo Li nga xam ne moom mooy mauvais esprit ci saa su nekk ñoo ñuy daanu di jàkkaarloog ñoom, ñoom ñuy vibrer ci saa su nekk. Ndax lan? Yàlla subhaanahu wa taala li nga xam ne moom la jël def ko ci moom muy baatin di xam-xam bi nga xam ne moom moo leer. Kon nag gis nañ ci suuf tey nag yaakaar naa ne ala daw me na tàngati na jër, macha allah, saasati na rek. Li may wax ci saa su nekk, xool yi seddati rek, xool yi glacé na rek, macha allah. Toujours ñu ànd ceeg sama waa ji nga xam ne ala accu la, macha allah, sëriñ bi nga xam ne moom mooy xew ci jamono, borom baatin bu diis bi, borom bëtu allahu muhammad yi, borom maamu alxuraan yi, macha allah, ki nga xam ne Bilaal ay maamam, Bilal mi doon noddo Rasulullah mooy maamam, lataa kala bee maamam, tumal kala bi mooy maamam, yaakaar naa ne Segolon mooy maamam. Ku ne Segolon rek xam Segolon ci li nga xam ne moom mooy jinne yi, mu nekk ki nga xam ne moom mooy yaayu Sunjata, mu dellu siwaat ki nga xam ne moom mooy Sunjata, macha allah, Sunjata di maamam. Te Sunjata gis nañ ne li nga xam ne la nekkoon jàmbaaru l'islam, moom moo tracé woon ki nga xam ne Soumaoro Kanté le roi di Soso, ki nga xam ne moom moo yoroon jinne sayatin yi nga xam ne ñoom la doon nandalee deretu doomu aadama yi. Sama waa ji tamit yaakaar naa ne xam-xam beeg baatin bi yëpp ku Sunjata li sa maam yaakaar naa da ngay doxal. Waaye comme mooy maamam mooy Sali Saw, dafa réeroon juróom-ñaari at ànd ak jinne yi. Waaye kan mooy maamam? Ah, yaakaar naa la mooy Mouhamadou Camara nga xam ne dañ ko doon PG. Kooku moom mooy suñu mooy maamam, papa yi ki nga xam ne moom mooy Ajaratu Mariama Camara nga xam ne dañ ko doon PG ndax xam-xamam ak baatinam ci ay jamonoom, di ko jox sa poison mu di ko lekk, nit ñi di jommi te nga xam ne dara du ko dal, macha allah. Kon kooku mooy
Loolu moo tax sa tam lekk na poson deewul.
Lekk na poson.
Daal daanu na ci kawam deewul.
Dal daanu na ci kawam, PG nañ ko neen la ca maam surtout koy jël. Dañuy confirmer ci loolu rek, maamam Mouhamadou Camara dañ ko doon waajal di ko pexel, macha allah, di ko jox ay poison muy lekk naan cocc ci xam-xam beeg ci baatin boobu. Kon nag dañuy dellu siwaat rek, macha allah, Thierno Moule Sow di la nuyuwaat, di la ziyaaraat ci saa su nekk, ki nga xam ne moom mooy maamu tafsir alxuraan yi, maam bu mu am rek dégg na wax xayartu bi. Kon nag jàmbaar jaa ngi noonu la mborodi alpulaar. Tey moom dañoo delloo rek li nga xam ne moom mooy mbattu ca ndaala. Ñu gis tamit entrée bi tey sens na, Tàng na ci saa su nekk.
Am na solo.
Li ñuy def rek consultation face to face bi nga xam ne moom laa faral di def ci li nga xam ne moom mooy entrée bi. Gis ngeen ko noonu, macha allah, machette yaa ngi noonu.
Borom bouton de manchette en or. Tey jii moom tigre la génnee.
Waaw.
Amoon na fi bouton de manchette initial am TMS. Waaye tey nag moom tigre la génnee. Mu mel ni kon moom ak tigre histoire bu rëy la te ca Mali la tàmbalee woon. Soxna Ngoone, dellu si.
Waaw, mi ngi noonu, l'histoire retiendra. Mook tigre dañoo yàgg. Gis nañ ko noonu tey manche poignée yu mu def, macha allah, en tigre. Gis nañ ko tamit, macha allah, li muy def rek ci saa su nekk, manche tamit chaque jour dafay innover ci saa su nekk.
Te lépp or la.
Lépp or la, or ak jama ci saa su nekk. Kon nag mi ngi noonu, jàmbaar jaa ngi noonu. Dama leen bëgg a xamal ne courant di ci piil.
Déedéet.
Ndax la ca maam surtout koy jël, ndax bu li ma wax ci ay maamam muy Mouhamadou Camara, ki nga xam ne moo nekkoon boroom xam-xam bu Mouhamadou Camara, Mamadou Camara, macha allah, nga xam ne moom moo nekkoon borom xam-xam bu rëy la woon, nga xam ne moom moo jur ki nga xam ne moom mooy suñu yaay Ajaratu Mariama Camara, mu nekkoon borom xam-xam bu rëy, ndax moom ay maamam yëpp mën naa ne macha allah. Léegi tax sëriñ bi ñu ngi lay nuyuwaat di dellusiwaat rek ci sa maam ju baax jooju nga xam ne xam-xam bi moom macha allah, gis nañ yoro tengala kuli tengala nii maa tengala, ñëw nañ ci Sali Saw, daal di ñëwaat nag ci li nga xam ne macha allah moom mooy entrée bi nga xam ne am na solo, am na doole. Kon nag mi ngi noonu, Mouhamadou Mamadou Camara, gis nga sa maam jooju nga xam dañ ko doon jox ay poison muy lekk ne cocc, ndax ci jamonoom xam-xam beeg baatin bi da koo téye woon ci li nga xam ne moom mooy loxoom. Kon nag sëriñ bi ñu ngi lay nuyuwaat, di la ziyaar, di la jox sa wàccuwaay ci saa su nekk.
Jërëjëf. Alhamdulilahi rabbil alamin. A'uuzu billahi mina shaytaani rajim. Wala hawla wala quwwata illa billahi azim. Gannaaw ba ma sante suñu borom, maa ngi julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñoo ngi nuyu mbokku jullit yi, di nuyu mbokku taalibe yi, di nuyu ñëpp ñi nga xamante ne ñoo ñuy seetaan à travers TMS TV. Maa ngi nuyu mboolem adduna bi yëpp, maa ngi leen di nuyu, di nuyu suma taalibe yi nekk partout dans le monde, ndax bu ma limee damay juum. Di nuyu suma taalibe yi nekk Sénégal fii, ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Soxna Ngoone, ñoo ngi lay nuyu bu baax a baax, di nuyu soxna Ummi Ndoy, macha allah, di nuyu Alseni Sila Mule, di nuyu macha allah Youssouf, di nuyu aussi suma sécurité yi, garde rapproché yi, champion Konaté, macha allah, doon chef de sécurité, doon garde rapproché aussi. Di nuyu lieutenant Diop, macha allah, nekk moom it garde rapproché, macha allah. Di nuyu aussi Serigne grand lutteur, moom it nekk garde rapproché. Ñu ngi nuyu aussi suñu secrétaire yi fi ne yëpp, macha allah, aji soxna Mami Laay, di nuyu ñëpp, macha allah, di sant suñu borom bu baax. Di nuyu madame Sow Larène, macha allah, Prince Moule, di nuyu ajaratu Mariama Camara, macha allah, maa ngi ko bàyyi ci kër ga.
Di nuyu soxna Ummi aussi, suma goro bi, di nuyu ñëpp ñi ñuy seetaan à travers TMS TV, di kontaan bu baax, di sant suñu borom bu baax a baax. Ngoone, boo ñëwee ci suma maam Mamadou Camara Gaawal, ah, damay am kontaante ak mbégte vraiment, macha Allah, di ko ñaanal yàlla na Yàlla yokk leeram, yàlla na ko Yàlla xaare aljanna, ak suma maam ñu mu fekk ñëpp, ak suma njaboot yi yëpp, ak suma mbokk yeeg suma maamaati maam yëpp, ak mboolem way dawlo, ñoo ngi leen di ñaanal yàlla na Yàlla yërëm leen te xaare leen aljanna. Waaw, Mamadou Camara ndeysaan suma maam la, presque boo xoolee dund na 100 at bu manqué 3 ans. Suma xarit la woon nag, macha Allah, doon borom xam-xam, Yàlla mayoon ko lool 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 lool, macha Allah. Moom Mamadou Camara ndeysaan, ni nga waxee, yàgg nañ ko def ay poison, ñu ko doon poisonné ñëpp dañoo dee bàyyi ko, ndax nag am na lu Yàlla defoon ci moom. Yàlla mayoon na ko baatin, may ko xam-xam aussi, daf koo donn, ndax ñoom ñëpp ci famille Sunjata la. Xam nga man sama ñaari côté yëpp ci Sunjata, muy ci yaay muy ci baay, macha Allah, ñoom ñëpp daanaka ci Sunjata lañu soqee ko. Boo toppee histoire bi, ñoom ñëpp ci famille Sunjata lañu, ci famille ay doomu soxna lañu aussi, ci famille ay royal lañu bokk, ci famille ay kilifa lañu bokk, macha Allah, macha Allah. Waaye nag xam nga famille moom, même famille moom lu mu rëy rëy aussi, su si Yàlla barkeelee kenn rek, macha Allah, mën na gën a yëkkati famille bi. Mën na gën a famille bi, même bu dee woon sax, bu ci Yàlla barkeelee kenn rek, mun na dundalaat famille bi. Xam ngeen ne famille Sunjata, macha Allah, Sunjata bëri na njaboot partout dans le monde. Mais boo déggee man rek lu si ëpp maa fi wax ay waxu Sunjata. Keneen koo fi dégg muy waxu Sunjata, man maa ko expliqué nii ak nii la, nii ak naa mu muy wax waxu Sunjata. Moo tax du may xëccoo sax ci waxu Sunjata, ndax sama maam la, liggéey na lu mu war a liggéey, man liggéey naa fi lu mu liggéeyul, ndax li may liggéey ab li ma def nii léegi nii, macha Allah, xam-xam dëgg la ak baatin. Calculel ba ma dugg see ci kër gi, kër gi dafa rëbbëjoo, macha Allah, jàkkaarloog jinne yi, di leen xool ci baatin, di leen duma ci sama xel te waxuma. Kon loolu baatin la, Yàlla mooy maye. Sant suñu borom rek. Tuul suul ker nag du ko tere feeñ. Thierno Moule Sow, comme ni ma ko waxee, maanaam même bu ma faatu woon, Yàlla na yéex, macha Allah, sama tur du musa dee. Suma njaboot yi dañuy ñëw di faj, di def li may def, ndax yoon bi xàlle naa ko, ubbi naa ko, macha Allah, di tuubal ay jinne, rawatina li ma tuubal ci ay jinne, ay milliards de milliards. Lu ma yor ci ay jinne war na ëpp 20 milliards jinne. Bari na, xaw ma nu ko doyen keroog waxee, mu ne ma: "Sëriñ bi, am na lu ma la laaj." Ma ne la: "Xam nga ko?" Nga ne ma: "Lan la?" Ma ne la: "Yëre yi nga am, xam nga nu mbubb yi nga am, xam nga nu mu toll?" Ma ne ko: "Déedéet, wax dëgg Yàlla xaw ma." Mu ne: "Jinne yi nga tuubal, xam nga yu mu toll?" Ma ne ko: "Xaw ma." Ma ne ko: "Franchement parlant, xaw ma ko, ndax li ma yor ci ay jinne dafa bari." Ba ma commencé jàpp jinne ba tey, depuis unité 19, macha Allah, yàgg na. Depuis unité 19, 2017, 2018 laa commencé ba tey ba 2022, jàpp naa ay jinne nag, macha Allah, jinne yi bari nañ trop.
Ñëwal seen bopp.
Ak ay jinne yi ñëwal seen bopp aussi di tuub, macha Allah. Waaye nag sant suñu borom, ndax Yàlla moo ñu ko kattan, moo ñu jox xam-xam ak baatin, macha Allah, ñuy dimbali askan bi. Ñoo ngi am kontaante lool ak mbégte lool, di ñaanal taalibe yi mule mule yi nekk ci àdduna bi yëpp. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ñaanal bu baax a baax, yal na Yàlla def jàmm ci barke yonente bi salaa salaam. Ñoo ngi waajal weeru koor gi nag. Xam ngeen ne weeru koor moom, macha Allah, comme d'habitude rek, dama ci jaamu suñu borom bu baax a baax. Maa ngi koy waajal ak équipe bi. Bu soobee suñu borom, macha Allah, dinañ préparé wu comme d'habitude, joxe ay ndogu comme d'habitude li ñu daan def rek. Waaw, ndox du jéggi pax. Vraiment di kontaan bu baax, di leen nuyu, di nuyu équipe bi. Mbooloo mi fees na ci kër gi. Ñu bañ a jël temps, ñi ñi bari nañ lool. Gis nga lu ma yàgg yàgg, lu ma guddee guddee, ñi ñi dañuy toog xaar ma ba ma egsi.
Fanaan si sax.
Waaw, am na ñuy fanaan si di jóge fu ne ci àdduna bi, ndax nag lu ne fàng nag kenn du ko jeex. Kon nag ñoo ngi sant suñu borom bu baax, di julli ci yonente bi, di nuyu suma taalibe yi nekk international, association Thierno Moule Sow international bi nga xamante ne ñoom Ousmane Samsi Samarouchi moo ko jiite, ak tonton Sow, ñoom Galo Sow, Fama Sow, ñoom Dikel Sow, macha Allah, Fabakary Ibrahima lii, bu ma limee damay juum. Mboolem mule mule yëpp maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ñaanal jàmm ak tawféex, ak suma taalibe yi nekk États-Unis, ñi nekk France, partout, su ma limee damay juum. Di nuyu aussi association nationale bi nga xamante ne Daarullahi Alseni Sila Mule moo ko jiite. Maa ngi nuyu membre de bureau yi, di leen nuyu Oumy Ndoye, di nuyu Ngone, ñu ñuy Alseni Sila Mule, di nuyu ñëpp, ñoom Gallaay, bu ñu limee dañuy juum, soxna Xadi Mbuub, ñëpp taalibe yëpp maa ngi leen di nuyu bu baax a baax. Di nuyu aussi suñu association Daarullahi Sénégambie bi nga xamante ne Marietou Mané moo ko jiite. Ñoo ngi leen di nuyu, di nuyu suñu mbokku Gambien, suñu taalibe yi, Bu ñu limee dañuy juum, ndax nag ndeysaan Gambie mooy sama deuxième kër. Xam ngeen ne ndeysaan Sénégambie benn la fii, Sénégal fii ak Gambie benn la. Xam ngeen ne suma taalibe yi aussi bëri nañ Gambie. Ñoo ngi nuyu Gambien yëpp, di nuyu ñëpp ñi ñuy seetaan, ñi nekk ci dëkk bi fii di ñuy seetaan, kilifa diinay aada yi, di am sant ak gërëm, ndax nag TMS TV macha Allah njëriñ la, te ñi ñaa ngi ci gis seen bopp bu baax a baax, macha Allah, di ko am kontaan ak mbégte lool, di ñaanal ñëpp jàmm.
Amin Sow, jërëjëf. Fii nag yaa fi ne bañ bañ dëgg, te it niñ koy faral di waxee rek, soxna Ngoone, teel a nangu dafay daal di yombal ay duma. Kon nag ku bëgg a noppalu na nga nangu te xam ne yàllaay maye, yàllaay xool ku ko neex mu may ko, yàllaay xool jaamam bu ko neex mu def ci moom li muy def ci moom. Kon ñun dañuy sant rek bi ñu ko fi yàlla wàccelee, ndax mënoon na ko def américain, mbaa mu def ko naar wàcce ko Màkk, mbaa mu wàccee ko feneen, waaye fii la ko wàccee Sénégal. Ñun ñu ciy jëriñoo di bénéficier wu ci xam-xamam ak ci mbaaxam ak yërmandeem. Kon dañ koy sante yàlla, di ñaanal rek képp koo xam ne bëgg nga jàkkaarloog jëmm ji, yàlla na ko yàlla yombalal, ndax àdduna bi yëpp a ko bëgg a gis nag, waaye am na ñoo xam ne jafe na leen lool. Ñu ngi leen di ñaanal yàlla na leen yomb bu dee moo gën ci ñoom.
Macha Allah, comme ni ko sëriñ bi waxee, soxna Oumy Ndoye wax ko, sëriñ bi moom dañ koy ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram. Yaakaar naa ne ay juróom-ñaari maamam yëpp li may wax ay tafsiru alxuraan lañu, macha Allah, ay kilifa lañu, ay waaliw lañu, te li ci maam satu koy jël. Kon nag yaakaar naa ne lu ne fàng kenn du ko jeex. Macha Allah, gis nañu maamam boobu, macha Allah, joxoon nañ ko ay poison. Maamam Sunjata gis nañ fi lim fi liggéey, Kuli Tenga la gis nañu lim fi liggéey, Sali Saw gis nañ ko réer na juróom-ñaari at, ànd ak jinne, jinne yi bëgg ko, def ci moom xam-xam, def ci moom baatin. Kon nag dañuy kontaan rek, amati mbégte ci moom ci saa su nekk, di ko ziyaaraat rek, di ko ñaanal gudd fan.
Di ko jox yéegu waayam.
Di ko jox yéegu waayam bu baax a baax. Comme ni ñu ko waxee rek, ay saa yi kër gi feesati na dellu comme d'habitude, dañuy teg foofu suñu loxo rek, ñu dellusiwaat ci yeneen i programme yu TMS TV.
Kon nag ñu nekk tey mardi 22 mars, ñu nekk fii ci clinique Daaru Laahi bu clinique Thierno Moule Sow. Patient yi nag niñ ko tàmm di defee, ñëw tey di ngir jël si garab, ñii ngir ñëw consultation, waaye nag lépp ci discipline, waaye itam ci respect li nga xam ne mooy mesure barrière, règle d'hygiène yi. Ndax nag gannaaw waa sécurité bi ñuy inspecté saak yi ci bunt bi, xool mbaa ñi nga xam ne dañoo posté indi naay wala loo xam ne mën na leen gaañ te duñ ko tey. Bu nu ñëwee fii nag dañ leen di jox gel hydroalcoolisé bi nga xam ne moom bi corona feeñee ba tey moom la ñu sàlloo te koo bàyyi, daal di xool itam saak yi lépp rek muy wàllu sécurité bu mag. Patient yi tamit nangu ko, nekk ay nit yu discipliné, donc dañuy ñëw conforme ci règle de sécurité yi nga xam ne moom la ñu tëral fii ci kër gi, def seen entrée ñoom tamit si njëkk ak teraanga, daal di ñëw toog fas yéene nag jàkkaarloo ki nga xam ne mooy xalif général. Nit ñi nag jóge fu ne, ñiy jóge ba Gambie, ñiy jóge ba Mauritanie, ñiy jóge ci région wu Sénégal yépp, képp ku ci nekk rek ñëw, ndax yaakaar ngay am, ndax gis nga ni sa morom ñëw na fi àddunaam defaru, gis nga ni sa morom ñëw na fi feebar bàyyi ko, gis nga ni sa morom ñëw na fi sëyam defaruwaat, da ñëpp découragé woon si. Mu mel ni kon lépp ngëneel la, waaye itam lépp bànneex la, ku fi ñëw sa aajo faju. Ba moo tax nag ñii ngeen gis nu ñëw fi yaakaar lan fii ñëwee. Ñii wër nañu àdduna bi yëpp, ñii wër nañu sëriñ si yëpp, fii la ñu mujjee teere te fii la seen aajo di fajoo. Gis ngeen jinne yi nga xam ne dañoo daanu woon sànq vaar, ñoo ngi nii ñu nguufaan leen di leen indi. Nii lay demee saa su ne. Mu mel nii ngoone lu jinne rëy rëy daal bu ñëwee fii daal di gis ko Mën dem vaar.
Dem vaar.
Kon nag jinne yaa ngi nii ñu indi leen di leen tëral. Kàddu gaangoog soxna Ngoone.
Macha Allah, ma ànd ceeg toujours sama consoeur Oumy Ndoye, la grande journaliste. Macha Allah, gis ngeen reportage bu am solo bi mu def noonu. Gis ngeen macha Allah, patient yaa ngi noonu di yéeg, nekk patient yi nga xam ne fu nekk la ñuy jógee ci àdduna bi du ñëw, ndax lan? Alaaji Thierno Moule Sow. Yaakaar naa ne ñu ma koy waxee ci saa su ne, nit ñi ñuul ñi dañuy ñëw, nit ñu xees ñi dañuy ñëw, arabe yi dañuy ñëw, monde entier ñu nekk dañuy ñëw, macha Allah, ndax lan? Alaaji Thierno Moule Sow, xam-xam ak baatin bi nga xam ne yàlla suñu borom moom moo ko def ci moom. Kon nag mi ngi noonu, jàmbaar jaa ngi noonu, macha Allah, le king all the king, macha Allah, xam-xam ak baatin bi nga xam ne macha Allah moom la yàlla subhanahu wa taala def ci moom. Moo tax fu nekk la nit ñi di jógee ci àdduna bi di ñëw. Gis ngeen ko, ñi nga xam ne dañoo possédé ànd ak ay mauvais esprit. Ginnaaw entrée bi gis ngeen mu nekk entrée bu doy waar, toujours ni ñu koy waxee rek, entrée face to face laa ko tuddee. Gis ngeen dafay dugg si rek, macha Allah, pré consultation bi, ñi nga xam ne dañoo possédé di ko xool.
Naan ko jàkk ci bëtam yi nga xam ne allahu lañ ci bind, commencé di yëngatu ci saa su nekk. Kon nag mi ngi noonu, toujours ñu ànd ci ki nga xam ne moom mooy champion Serigne le grand lutteur, waaye duñ ci ànd ki nga xam ne moom mooy Konaté chef sécurité, waaye ànd ci ki nga xam ne moom mooy Diop Moulé. Gis ngeen ko noonu, macha allah, ci li nga xam ne entrée bu am solo bi. Gis nañu suñu moment bi entrée bi li nga xam ne moom la àndal mauvais esprit. Nee na moom sax li benn 5000 francs sax mënu ko dajale, te loolu xam nga ne jinne moo koy def. Dara du fekkante loo yor dañuy faxas sa loxo ba mu set wecc, wala ñu indi la problème jafe-jafe wala lu urgent loo xam ne war nga ko ceeg mën a dugal. Kon nag mi ngi noonu, jàmbaar jaa ngi noonu, le king all the kings. Kon nag mi ngi noonu, toujours ñu ànd ceeg jàmbaaru l'islam. Kon nag mi ngi noonu, ginnaaw bi patient yëpp daal di dugg ba installé li nga xam ne moom mooy grande salle bi, fi nga xam ne fii la ñuy toogee, war a jàkkaarloo li nga xam ne moom mooy bureau sëriñ bi. Ni lay demee ci saa su nekk. Tey nag kër gi yaakaar naa ne bari na li nga xam ne moom mooy ay mauvais esprit comme ni ñu amee habitude di def. Kon nag mi ngi noonu, jàmbaar jaa ngi noonu ci saa su ne. Oumy Ndoye, su ko defee dañuy tëj rek, xam naa daal di tàggoo rek, macha allah.
Waaw, mu mel ni kon fii nag la ñuy daal di bàyyee rek nit ñi ñu daal di ñëw dal installé wu di fas yéene nag li nga xam ne mooy seen jàkkaarloo ak xalif général. Ñu ngi leen di dalal jàmm, di leen nuyu, di ñaanal itam jàmm képp koo xam ne rek yaa ngi jàkkaarloo ak TMS TV. Kon di leen wax ni teg leen foofu seen baaraam, ñoo ngi ñëwaat ci kanam ci yeneen reportage.